Rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant te Yàlla, julliwaat ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baalu xaq, di jéggalu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanamu suñuy sëriñ ak suñuy wayjur ak suñuy magi daara ak suñuy moroom yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekkandoo ci daara ji ba ilaa yawmina haza. Di wax ne ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi, weer wu sell muy weeru safar. Di ñaan Borom subhaanahu wa taala lépp lu ci nekk ci ay ngëneel, ay yiw, yal nañu ci Yàlla jotale. Màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal, yal nañu ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu dem ci jàmm, fekk fa jàmm. Lañ fa ñaan yëpp, yal na ko Yàlla nangu ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, fekkaat fi jàmm, dund ci jàmm, sukuraat ci jàmm, ruu yi génn ci suñu yaram ci jàmm, ñu suul ñu ci jàmm, ñu laaj ñu ci jàmm, ñu tontu ci jàmm, Yàlla dekkal ñu ci jàmm, Yàlla yi jéggal ñu siraat ci jàmm, ñu dugg ci aljana yi jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, comme ni ko imam kan waxee sànq, li gën ci jigéen te lislaam jàngale ko mooy buy dem di julli ji juma. Ban jigéen moo war a dem sax julli ji juma ba pare? Ban jigéen moom lañ may mu dem julli ji juma? Ndax jigéen moom la gënoon ci islam mooy mu toog ci biir këram jullee fa. Waaye jigéen ji nga xam ne kenn du ko gis ba yaakaar ci moom ak bànneex, moom la Yàlla wax ci suratul Ahzab, jigéen ñi nga xam ne laa yarjuuna nikaaxan, yaakaaratuñu ci ñoom ne nit mën na leen gis ba xemem leen. Jigéen ñooñee de, fa laysa alayhinna junaahun, amuñu benn bàkkaar, an yadaxna siyaabahunna xayra mutabarijatin bi zinatin. Waaye xoolal aaya ba, wa an yastaxfifna xayru lahunna. Jigéen jooju nga xam ne kenn du ko gis ba yaakaar ci moom ak bànneex, ndax màgget na màgget goo xam ne loo am am faiblesse ci jigéen mënoo koo gis ba xemem ko. Jigéen jooju lañ wax ne amul benn bàkkaar. La xam nga léeg wala nga gis ko sax ci suñuy yaay yi wala suñu maam yi, seen faar yi di feeñ, mooy suñu sele seen garaam bu yooyu, wala léegoo-léeg seen përëg yi di feeñ, wala léegoo-léeg, ñu baal ma ci kàddu gi, seen ween yi di feeñ. Jigéen jooju feeñ la, loolu mooy meer boobu amu ci benn bàkkaar, ndax doo gis ba xemem ko. Waaye ànd ak loolu yëpp, Yàlla nee na bu ñu fegu woon mel nañ daan mel ci ba ñuy yor am 15 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, ne ku leen gis xemem leen, niñ daan muuree seeni awra, muuree ko seeni cër, même bu ñu demee ba am 60 ans wala 70 ans, nga xam ne kenn du leen gis ba xemem leen ci wàllu sëy sax, li gën mooy ñu continuer fegu ko. Jigéen joojee nag la fiq wax ne may nañ ko mu dem julli ji jumaa, te buy dem it yoon wi góor ñi di aw waru faaw, bunt bi góor ñi du duggee moom waru faa duggee. Comme que ñoom utal nañ leen seeni place bopp, comme ni ñu ko waxee léegi ci commune ci imam kan, mën nañoo wiiree ne le, mais bañ a wiiree fii nga xam ne bu ñu commencé bayaan wala xutba, mbooloo mi day bari, nga bëgg a jéggi góor ñi, wala ngay jël ay sarax di ko awale, di ko awale, di ko awale ba àgg ca place jigéen ya. Kon loolu yéen jigéen ñi ngeen bàyyi ko xel, waa commission jàkka ji ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax nag. Waaw, aywa, ci li nga xam ne mooy ci actualité. Aywa, lii nag du waxi commission jàkka ji, sama waxu bopp la, man maa ko jël personnellement. Gis nga, képp koo xamante ni da ngaa gëj ci téere yi, da ngay gàgg ci téere yi. Mag ñi dañ ko daan wax, képp ku gëj ci téere yi, gàgg ci téere yi. Te nit ki nag balaa muy siggi di wax dara, faaw mu jàng, xam, xàmmee, ràññee, sëgg. Ba mu sëggi waatee ci téere yi, mu ñaq, siggi, sangu, solu, fa séenee wax. Waaye bu fekkee ne yow sëggoo, siggiwoo, ñaqoo, ñuqiwoo, tëb tëb bëgg a wax, taxaw ne mbooleem loo xamante ni mag ñi ci lañ ñëwoon daan ko fi def, dinaa ci ñëw. Man maa ko jël sama responsabilité, du imaam may wax de, man Mouhamadou Makhtar Cissé maa lañ nekkoon dara du ci dëgg. Ku ca nekk it na nga xam ne lu la neex nga nekk, waaye nekkoo ci dëgg. Saaga suñuy mag, saaga borom xam-xam yi ko wax yépp, te yow mi ko doon weddi yépp amoo xam-xamu weddi ko. Di wax ne nag état bi war na cee wax, ndax am na ñooñ liñ mën a muñ, am na taalibe yoo xam ne mënuñu koo muñ. Chaque jour ma jël ko exemple, man li ma mën a muñ ci bu fekkee ne da ngaa ŋàññi sama sëriñ wala ŋàññi ki ma gëm, am na koo xam ne mënu koo muñ. Moom réaction am rek immédiatement mooy attaqué la wala jam la wala dóor la. Kon am na loolu état moo ci mën dara, ndax Omar Sall, man maa ko tudd turam, man maa tudd turu Omar Sall. Mi ngi mel ni dañu koo seetaan rek, mel na moo ëpp xam-xam ci Sénégal, muy wax lu ko neex, te la muy wax wa inna billahi allazi la ilaha illa huwa.
Soxlawul nga nangu suñuy argument. Yaay kan ba naan argument bi ma nangu? Mel ne yow loo nanguwul rek baaxul, loo nangu moo baax. Naan ku ma indil argument bi ma nangu ne jàngal nit ku dee alquran baaxul, daganul, business la, dañ ko fee teg pour utee ko xaalis. Ci loo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam saxaaba mi mu fi bàyyi woon jàngale nañ ko. Ali ibnu Abi Talib rek, waxuma sax léegi ay Aboubacar mi gën a jege yenent bi, Ali ibn mi gën a jege xalifa yenent bi, mais Ali ibnu Abi Talib moom bu jàngoon téere bu ñu woowee Fathul Qadir, fekkee amul Fathul Qadir, maa ngi ko yebal ci téere bu ñuy wax Al-Fawz wa Naja. Bu fa demoon rek, Ali ibnu Abi Talib mi nga xam ne moom ak yenent bi ñoo bokk benn maam, ne yow mi romb bàmmeel, yow mi romb ay bàmmeel, jàngal leen 10 qul huwallahu ahad ak benn. Léegi ñëwutuma ay baqara saaru guddee de, léegi 10 qul huwallahu ahad ak benn bi nga xam ne am na ci ñoom ñoo xam ne dañ koy daaj di naan bidaa la. Te nit du rëy, xam nga boo xamul taxaw ne xaw ma dafa yomb, boo jàngul ne lii man jànguma ko dafa yomb, lii man gisuma ko it dafa yomb. Ku ko gis nag mu ñëw jàppale la ne la demal mi ngi nii, yaa ko gis toon rek waaye ñëw na après mu jeex. Waaye bëgg a taxaw doye dal li fi mag ñi bàyyi woon, doye dal li fi suñu sëriñ si bàyyi woon, doye dal li fi saxaaba yi bàyyi woon, ne ma lépp lu ma xamul wérul, lu ma jàngul wérul, lu ma yërul amul. Mais loolu nañ waxante dëgg, reewaan na la ak yabaate ci koo xamante ni yow sa fiq setul. Omar Sall saa yu ubbee masala fiq def fot ci ko jàng fiq. Ali ibnu Abi Talib yabal naa ko ñaari téere te yooyu moo ci gën a tuuti de, mënoon na bañ a bëri de. Fathul Qadir bu ko amul na ut al Fawz wa Naja. Ali ibnu Abi Talib ne radiyallahu taala anhu, képp ku romb ay bàmmeel jàngal leen 10 qul huwallahu ahad ak benn. Bu ma neexee mën naa ko ko tuddal. Ma Ali nee na man marra taalin attends, Ali nee na sama wax ji maa ngi ko jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ruwiya an Ali ibn Abi Talib an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal man marra, képp ku romb, ala al maqabiri, ci ay bàmmeel, wa qaraa, mu jàng, qul huwa allahu ahad, qul huwa allahu ahad, allahu samad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan lahu kufuwan ahad, 11, ihda ashrata marratan, 11 yoon. Suma wahaba, topp mu may, ajraha, poyoor bi, lil am waati, ñeel ñi dee. Nga ne yow Yàlla, allahuma bali sawaaba maa qaraxnaaw, li ma jàng nii yool bi maa ngi koy jox mboolem jullit bu génn àddina. Yenent bi nee na utiya minal ajri bi adadil amwaati. Gis nga ni nga jëlee 10 xul wala ahad benn ak benn yoolal ko ñi génn àddina ci ay jullit. Yenent bi nee na mboolem fu néewu jullit nekk ci àddina bi, Yàlla jox na la tiyaaba bu toll noona. Yow nga bëgg koo wetti, taxaw ci kaw minbar mel na ku jàng te jàngoo suukar. Kon Omar Sall, boo jàngul nga dem jàngi. Te it masala mii dama gis temps yëpp ñu koy dugal ci statut yi, du ko dugal ci groupe WhatsApp bi. Man dama cee wax sax ba maar. Waaleykum salaam, jazakallahu xayran. Man leen lii ba fi sunu, waxuma la mag ñi de, naa rombaat màggu mag ñi, ñoom imam Shafi, ñoom Abu Hanifa, ñoom Ahmad, ñi nga xam ne ñoo tasaare mazahibul arbaa yi. Jàngal nit alquran nga jël yool bi yéene ko ko, musul am coow. Yëg ngeen, musul am kii lii la ci wax, keelee la ci wax. Ma waxaat mu leer, mazahibul arbaa bi ñu xam, ñi nga xam ne ñoo yor école diine ji, jàngal nit ku génn àddina alquran, wala nga am céet wala nga am ngénte, jàng alquran, jël yool bi yéene ko aw nit, musul am ixtilaaf, musul am coow. Ñëw ma ci ay ñoom Alaaji Maalik, Sëñ Tuubaa, Baay Ñas, loolu dafa jege. Maa ngi jëm ca taabii taabiine ya ak taabiine kenn ki, musul am coow. Ma leeral mazhabu Abu Hanifa, lan lañ wax ci nit ku dee nga jàngal ko alquran wala nga jàng alquran yéene ko ay nit. Wa zahaba assaadaatu al ahnaaf ila anna kullu man ataa bi ibadatin, képp koo xam ne indi na ak jaamu Yàlla.
Sawaun aji yemoo la kaanan, moo xam nekk na moom jaamu Yàlla jooja, sadaqatan di saraxe, moo xam da ngaa togg ay ñam yéene ko sa mbokk mi dee, aw qiraatul qur'aani, wala jàng alquran nga jël ko yéene ko ñi génn àddina. Mu ne aw xayru dalika min anwaa'il birri, wala leneen lu dul lii ci ay xeetu mbaax mbaax, nga jël yére, wala nga jël woo ay jàngkat, wala nga woo ay lekkkat, mbayeen yeeg ñaseen yeeg drame drame yi, togg ñam yéene ko yool yi ñeel ñi génn àddina. Abu Hanifa, mazhab Abu Hanifa nee na mu jël yool bi yéene ko ñi nga xam ne ñoo génn àddina. Nee na waxuma la sax yow di nga am tiyaaba, mais wa yasilu dana àgg sawaabuha yool bi ilayhi jëm ci ña ngi ko yéene. Bàyyi foofu. Soo demee ci mazhabu as-saadaat ash-shafi'iyya, mazhabu imam Shafii, nee na anna sadaqata, naka saraxe, yasilu dana àgg sawaabuha yool bi ilal mayiti jëm ci aji dee ji. Nit génn àddina nga saraxeel ko laax, te kat ñoom dañuy weddi saraxaal néew, naan saraxu 3 fan yeeg 4 fan yi dara ci baaxul, lépp bidaa la. Waaw, te nañu Yàlla defal yaatu dënn. Waaw, xam-xam su tuuti ak ndox su tuut ñoo yam. Xam-xam su tuut mënta dañal réer, da nga yokk. Ndox su tuuti mënta dañal mar, da nga yokk. Ndox su tuut mënta dañal sobe, da ko yokk. Nee na imaam Shafii ci mazhabam, nee na ñoom ñëpp dëppoo nañ bi ittifaaqi nag ci dëppoo ne yool bi dina àgg ci ñi ngi ko yéene. Mu ne wa amal qiraatu nag, ndaal jàngal nit alquran, fal muxtaaru li ñu tànn, kama fi shar'il minhaj, boo demee ci téere bi ñu wooyee shar'ul minhaj, nee na wusuulu sawaabiha, àggug yool bi, yool bi dina àgg ilal mayiti jëm ci aji dee ji. Gis nga de, jàng alquran, boo demee ci téere mazhabu imam Shafi bu ñu woowee shar'u minhaj, nee na nit génn àddina nga jàngal ko alquran, yéene leen yool bi dina àgg ci ñoom. Waaye nag moment boobu nag, yéen ñi jàng alquran, wa yambaqi dafay jaadu aljazmu dogu bii ci jàng bi, li andoo ngir naka jàng bi nga koy jàngal duwaawu ñaan la, foofu nga koy yéene. Mais ma eggali benn neen dem ci imam Ahmad. Imam Ahmad génn na lii may bëgg a wax. Imaamu Nasaa'i soloo ko xadis la, Nasaa'i. Imam Bayhaqi ku ñuy déglu ci xadis la. Ñu jëlee ci Saadu radiyallahu taala anhu, mu jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne xam ne am na ci koo xamante ni Booy Jàllo laa koy tuddee, man du ma ko, man maa ci sama responsable de, man naa ne ko Booy Jàllo. Nee na qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Fan la ci fu ñuy waxee amin nekk? Fan la ci fu ñuy waxee amin nekk? Nee na loolu du wut ñaan nga ñu naan xuloo laa nga amin amin. Xulo imam kat xam-xam bu terre à terre boobu, ndax yéen ci boo xut ne laqad kaana duwaawu aqi Yunus ibnu Mata ajaban. Yunus ibnu Mata la mu waxoon ñaan amu ca. Lan la wax? Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Te yonent bi ñaan la ko tuddee, te moo ne fu ñuy waxee rabbana néew ci, allahuma néew ci, laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, illa anta ku dul yow Yàlla, subhanaka tudd naa sax sell, inni naka man Pape Makhtar taxaw fii da wax waaraate, kuntu nekk naa min alzalimin ci tooñkat yi. Fan la ci fan la ñuy waxee amin? Te yonent bi tuddee ko ñaan. Kon yow booy jàlloo demal jàngi. Te yonent bi ñaan boobu xam ne lan la ci wax? Képp ku ko ñaanee loo ci ñaan Yàlla faj sa aajo. Laqad kaana duwaawu aqi Yunus ibnu Mate ajaban, ndax awaluhu tahlil wa wasatu tasbih wa axiruhu muccug ñaan bi nag dafa reconnaître bàkkaaram. Te yonent bi nee na ñaanu Yunus ibnu Mate kimtaan la, kimtaan la. Xanaa moom jàngul loolu. Nee na képp ku ñaanee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina, nee na fa innahu naka ñaan bi lan yad'uwa du ko ñaanee bihaa ci ñaan bi muslimun jullit fii shay'in ca dara xattun mukk illa stajaaba llahu lahu, lu dul Yàlla nangul na ko ñaan bi, mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. Yonent bi nee na amul kenn ku koy ñaanee wax sa soxla Yàlla bañ la koo fajal. Bismillah. Am imam. Amiin ya rabbal alamin. Gis nga li nga xam ne buñ jàngee ak kaamin ba pare, lan la imaam bi di wax? Woo leen njaboot gi ñu ñëw ñu jàng lan xatma bi. Loolu sax du bidaa. Woo leen njaboot gi, woo leen soppe yi.
Woo leen képp ku nekk ci jàkka ñu teew def benn kuréel, imaam bi di jàng xatma mi ñuy wax amin. Loolu du aada. Ibnu Abi Daawuda, Ibnu Abi Daawuda, téere bi te li ma si jaaxal téere bi kat moo ne ñu ngi koy ku nekk dégg na arbauna hadis, n'est-ce pas? Arbauna hadis ñëpp ñu ngi koy jaay ci marché bi. Daanaka moom bokk na si téere yi ñuy njëkk a jàng ci hadis, wàllu hadis. Arbauna hadis, après nga jàng Sayul Buxaari, Sayul Muslim, wala nga jàng Miatul hadis, door a jàng li nga xam ne mooy Muxtaaru ahadis, yaa xam noo koy tartibe. Boo demee ci charhu arbauna hadis, charhu Jurdaani, Anas Ibnu Malik, Anas Ibnu Malik nga xam ne bokkoon na ci bëkk néegu yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yenent bee ko ñaanal ne ko yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla bëri sa alal, yàlla na Yàlla bëri sa doom. Amoon na ci ay doom lu tolloog 125 doom. Te li gën a yéeme, ñaari jigéen, ñaari jigéen képp la musa am, yépp ay góor la. Anas Ibnu Malik bëgg néegu yenent bi, bu musaan jàng alquran ba di ko tëj, ba di ko xatma, xam na muy wax? Day woo njaboot gi, woo soppe yi, ñëpp toog comme ñun ñu koy defee rek. Xam nga ki la gën a dégg, yow boo gënee bëri wax nit ki am ku la gën a dégg. Ñoom lépp lu ñuy def moom mag ñi rek am nañ fu ñu ko teg. Lii ñuy def nii ñu foog ne ay lan la, lu xew barki dee moo njaay ah fu ñu toog rek mën nañoo wax amin, mais dañoo bëgg ñëpp dajaloo. Ndax lan? Fépp foo xam ne ñu ngi fay jàngee xatmul Qur'an, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Te lii man waxuma ko. Ibnu Abi Daawuda nee na Hakam Ibnu Utaybata ak Mujahid mi ngeen xam, te Mujahid ba muy wax wax ji Ibnu Abi Umamata ma nga fa. Dañoo yónnee ci man ne ma kaay uyu si. Ma leen lu xew? Ñu ne ko anna aradna xatmal Qur'an, ñun dañoo bëgg a tëj alquran, te wa duwaawu ñaan yustajaabu def na ko nangu inda xatmil Qur'an, su ñuy tëj alquran. Saa yu ñuy tëj alquran di jàng xatma bi, yow mi fa teew loo fa ñaan Yàlla nangu. Te wax ji it Mujahid nee na xaala wax na ma Mujahid ne kaanu nekkoon nañ yajtamiuuna daan dajaloo inda xatmil Qur'an fas xatma alquran. Ñu ne lu tax ngeen daan dajaloo? Mu ne wa yaqulu daan na wax indahu tanzilu rahma, fu ñuy jàngee xatma alquran yërmande Yàlla dafay wàcc. Kon nañu yaatalaat xol yi. Bul ne lu ma xamul wérul, bul ne lu ma jàngul baaxul, bul ne lu ma yërul amul. Gor da ngaa war a wax laa adri boo xamul. Boo xamul del wax laa adri. Man toog naa ci kanamu télé, nit ki woote laaj masala, ma ne ko masala mi jàppal naa ko idda. Waaw, tontu ma ko, ma ne ko masala mi jàppal naa ko idda ba bu ma ñëwaatee mën koo tontu. Kon loolu lañ ci bàyyi xel. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, Yàlla dafa wax ci alquran ne géwél, géwél nañ ko may géer, géer nañ ko may géwél, tëgg nañ ko may géwél. Yéen xeet yi dee leen sëyante seen biir. Mi ngi ci ay alquran. Amul fenn fu Yàlla araamale wala yenent bi ne géwél ca géwél ya, géer ca géer ya, tëgg ca tëgg ya. Amul. Ñun dañuy wax ne ay jullit lañ, mais est-ce que ñu ngi dund pas-pasu jullit? Dinaa indi aaya bi, ndax aaya bi gars yi dañ koo dagg, te chaque jour ma ne nañ bàyyi di dagg aaya Yàlla yi. Bu la arrangé nga dagg, bu la arrangé wu doo dagg. Yàlla ba muy wax ne ki gën ci yéen dafa ne mooy ki gën a ragal Yàlla, mais aaya bi déparé wu foofu. Yàlla avant mu naan inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen indallahi fa Yàlla atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla. Mais Yàlla tëb tëbu rek ne inna akramakum indallahi atqaakum. Aaya bi dafa am fu mu déparé. Yaa ayyuhan naas, ay yéen doomu aadama, inna naka ñun buur Yàlla, xalaqnaakum ñoo leen bind, min zakari wa unsa, ñi ay góor ñi ay jigéen. Déglul aaya bi, wa ja'alnaakum, Yàlla neen ma def leen shu'uban, ngeen doon ay peuple. Ñi ay africain lañ, ñi ay Asie lañ, asiatique, ñi ay européen lañ, ñi ay yeneen, ñu ngi ci yeneen planète yi, mooy shu'ub. Xoolal leen ci rek, mu ne wa qabaa'il, ak ay ngir. Kii ne man géwél laa, kii ne man géer laa, kii ne man tëgg laa, kii ne man waalo waalo laa, kii ne man bawol bawol laa, kii ne man, kii ne man, kii ne man. Ñu ne ko waaw Yàlla, lu tax nga def ko? Yow Yàlla, yow dafa mel ni da ngaa bëgg coow quoi. Yow daal nga ñëw rek def leen ay xabaayil. Mu ne xam ndax li taarafu, ngir ñu xamante. Amul benn xamante bu gën a gaaw takkante jabar. Amul benn xamante bu gën a gaaw takkante jabar. Boobaa ñaari ngir yi ak ñaari xeet yi automatiquement rek dañuy xamante.
Nga commencé woo ay cousin am, moom mu commencé woo sa cousin. Waaw, kon lu tax ñu ñëw ba fii, ñenn ci ñuy wooye borom xam-xam bëgg a wane ne ay géwél ak géer yàgg na fi, musu fee am. Géwél du takk kenn, amul fenn fu ko lislaam daganale, araamale amul. Nañ takkante, ndax Yàlla ba mu waxee aay yoo xam ne lan la wax, dafa mel ne Yàlla dañ koo laaj ne ko: Yàlla, est-ce que newul ne géer bu takkee géer bi, géwél bi, est-ce que newul ne moo gën géer bi? Est-ce que lawbe bi gënu tëgg bi? Est-ce que tëgg bi gënu kii? Mu ne Yàlla ne leen: Ah ah, inna akramakum nag, gis nga aay bi dooru ñëw, ki gën a teddi fa yéen, indalaay fa Yàlla, atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla. Gis nga, kon loo ci déggee, Yàlla dafa bëgg ñu maanaam ñuy sëyee jikko, bañ a sëyee juddu. Nañuy sëyee jikko, bañ di sëyee juddu. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu la ñu waxoon ne nañ ko leeral, ndax daanaka lépp lu ñu fa waroon bayaan ci wàllu xutba ak imaam yi bayaan nañ ko. Li nga xam ne mooy actualité ñu koy dund, ñu jàpp ne aada la, wala ñu jàpp ne loo xamante ni wax dëgg Yàlla am amul, wala nit taxaw bëgg a weddi li fi nekkoon yëpp, te weddi bi tegu ko ci kaw xam-xam, ci kaw reewande la ko teg ak ñàkk xam-xam. Kon baax na suñu kilifa yi jaruñu jug, ñun xale yi gën a tuuti doon ay boy town, nga xam ne sax yaroowuñ ca daara ja, fii ci town bi lañ yaroo, ñu ñooy jug tontu leen. Kon di wax ne la Yonent bi waxoon ci benn xadis, nee na as sirru bi sirri. Nit ki bu fekkee dafa def ñumte ci suuf, woo ko ci suuf, nga tontu ko ci suuf. Waaye al alaaniyatu bil alaaniya, bu taxawee ci pénc wax def ay toj-toj, taxawaatal ci pénc dajji toj-toj yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.